Juróom-ñaareel ba ci yi nga xam ne dana tax jaam bi amuk ragal Yàlla mooy nag di waaru ci alquran ak di ci waare. Borom bi ne wa anzir bihi, na nga ci xuppe. Koo ci xupp? Allasina yaxaafuuna an yuxsaru ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyun wala safia laallahum yattaquun. Alquran na nga ci xupp, na nga ci waar ñi nga xam ne ragal nañu ne, gëm nañu ne bis dana ñëw ñu pang leen yóbbu leen ci seen borom tabaraka wa taala. Te kat bu boobaa du ñu am kenn ku méngoo seeni mbir wala kenn ku leen di tinu. Loolu suñ ko dee ragal fii ñu nekk ci àdduna lu jiitu ñuy dem, danañ mën a amuk ragal Yàlla. Kon ñi jariñu ci alquran mooy ñi nga xam ne am nañu kóolute gu mat sëkk ne àdduna bii dañ fiy jóge, dañoo jëm ci kër goo xam ne mooy daarul xaraar, mooy këruk saxuwaay ga. Su ko defee nag ñu waajal seen bopp ci yóbbaale lépp lu leen di jariñ foofa, waaye bàyyi lépp lu leen di yor lor, lépp lu leen di lor. Xam ne itam amu fa kenn kuy méngoo seeni mbir, ñu bàyyi li ko jàpp ne am na ko yor seeni mbir foofa. Loolu itam ñu xam ne loola du fa am. Kenn ku nekk mbiri boppam moo koy layal boppam. Su ko defee mu xam ne amul kenn ku ko mën a tax a jot ca la mu bëgg, tax koo mucc ca la muy ragal, wala mu di ko ràmm lu dul ci ndigalul borom bi tabaraka wa taala. Borom bi ne wa ansirhum bihi, na nga leen xubb ci alquran ji, laallahum yattaquuna allah, ndax ñu ragal Yàlla ci topp ay ndigalam, wattandiku ay tereem. Bokk na ci sabab yi tax jaam bi amuk ragal Yàlla itam nag di fàttali, waaye di fàttaliku ci alquranul karim. Borom bi ne wa ma ala allazina yattaquuna min xisaabihim min shay walakin zikra laallahum yattaquun. Nee na nit ñi daal réglé gi ñu leen nar a réglé ëllëg, yow sa yoon nekku ci, waaye liñ la sant ci ñoom rek mooy zikra, di leen fàttali rek, di leen fàttali ci alquran ndax ñu amuk ragal Yàlla. Kon kii fàttali ci alquran war naa jëfandikoo ci ay wax, wax yu rafet, wax yoo xam ne dana tax nit ñi xemmem ragal Yàlla, dana tax nit ñi xemmem jëfandikoo lislaam ba mën a am ak ragal Yàlla. Waaye bu mu doon loo xam ne da leen di foñloo wala da leen di soriloo diine ji.